Tegal na 11 simili. Xibaar yu njëkk yi ci tënk, ànd ci ak Alaaji Ndate Diop. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Bay Ndate.
Di la fay bu baax a baax, Ana, di nuyu ñëpp ñuy déglu. Ñetti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan, juróom yu ca am ay gaañu gaañu, ñaar ña metti lool, di bilangu ko l'accident bi nga xam ne am na démb ci booru ko 21 heures ci national numéro 1 bi fi tollook commune bu Gandiaye. Ab woto particulier daal moom moo mbëkk lii di ab camion bu taxawoon ci wetu tali bi. Blessé yi ak ña nga xam ni ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, yóbbu nañ leen ci l'hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Ci wàllu woowu dañ ciy déglu docteur Malick Ngom di médecin de garde ci micro Ibrahima Diame.
Waaw, dafa am benn accident bu am fële côté Gandiaye. Ci liñ ñu nettali daal, benn auto particulier moo tas ak benn camion. Waaw, accident bi occasionné na, am na ñetti nit ñoo xam ne gaañu nañ sur le coup ak juróomi nit ñoo xam ne ñoom ñoo am ay gaañu gaañu. Ci juróom yooyu nag, am na ci ñaar ñoo xam ne xaw nañoo sonn, mais biñ ñëwee ba léegi, depuis 21h20 lañ fi yegg si, ñoo ngi leen di toppatoo. Def nañ prise en charge, dem au niveau de la pharmacie de l'hôpital, médicaments yi nga xam ne moom lañ soxla, ñu jël ko foofu defal leen ko. Am na tamit ay rajo ak ay analyse, ñoo xam ne soxla nañ ay rajo ak ay analyse, bindal nañ leen prise en charge pour yóbbu leen nii, parce que am na ci ñoo xam ne ba léegi gisaguñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal, mais quand même ñoo ngi def ci liñ mën pour dimbale leen. Am na ci kenn daal bu ko xam ne dafa yegg si juste rek gaañu, mais ñeneen ñaar ñi moom, avant ñu yegg si déjà gaañu woon nañ.
Ñi nga xam ni ñoom ñoo di avocat wu Cheikh Oumar Anne, di maanaam ñi koy layool, daal dinañuy jébbal ab citation directe di leen toppee wàllu diffamation kii di Pape Alé Niang, Mody Niang ak Nafi Ngom Keïta. Moom Pape Alé moomu bind livre bi di Scandale au cœur de la République, jëm ci wàllu ko COUD, ak nga xam ni moom moo préfacé boobu téere di Mody Niang, ak ki nekkoon présidente bu OFNAC di Nafi Ngom Keïta. Ñoom 10 fan rek lañ leen may ngir ñu mën a teew ci kanamu ëttu atte bi. Avocat wu ki nga xam ni moom moo nekkoon directeur bu COUD doon jano ak taskatu xibaar yi ni ki démb. Amul benn risque jëm ci wàllu ko ñàkk lii di carburant ci biir réew mi, di ay assurance yoo xam ne ni waa Société africaine de raffinage di waa SAR ñoom ñoo ko xamle. Ne nañu am na ab stock bu am solo boo xam ne daal disponible na ngir mën a matale marché bi jëm ci wàllu ko produit pétrolier. Ci ab communiqué, service de communication bu SAR di ca yokk ni outil national bu raffinage dinañ ko gën a sàmm ak engagement que nguur gi ak i partenaire am ci jëm ci wàllu ko yeesal gekk yokk li nga xam ne moom moo di unité yi société bi tamit dinañ ko def. Loolu yëpp jëm ci ab programme bu mag boo xam ne ni programme bu investissement la bu ñu dëgmal. Lañ ca bëgg moom mooy fexe ba méngale wala matal lépp lu jëm ci wàllu fourniture produit pétrolier ci réewum Sénégal ak brutu Sangomar bi nga xam ni moom la ñu fas yéene exploité ci réew mi. Biti réew, Guinée Bissau, Cour suprême daal di nay invalider résultat présidentiel yi nga xam ne moom la ñu amaloon ci weeru décembre wala weesu. Nag la muy fay sàkku ñu wàññiwaat lii di xob ya gannaaw ab recours di ab artu boo xam ne ni candidat bi ñàkkoon di Domingos Simões Pereira déposé woon na ko. Leeral yeeg no amankali.
Ci décision boo xamante ne moom la juge consultatif yu Cour suprême de justice, maanaam Paulo Sagna, xamante ne moo nekk di jiitu institution boobu, Rui Nene Fernando Te, Armindo Justino Marcos Vieira, Osiris Francisco Pina Ferreira ak Juca Armando Nancassa, ñooñu dañoo ñaan ñu respecté nu ñu ko wone woon ci arrêté numéro 1/2020 bu ñu indi woon 11 fan ci weer janvier, foo xamante ni dañoo ñaan ñu recompté waat ci niveau national résultat yu élection présidentielle yu fi amoon ci weer décembre bale passé. Waaye booba CEDEAO war ci bokk, maanaam war ko fekkee. Waaye tamit dañu ne duñu reconnaître acte yoo xamante ni ñooñu dañ ko considérer comme acte yu àndul ak processus électoral bi boo xamante ni moom la Commission nationale électorale CNE def. Pour ñoom, Commission nationale électorale kooku dafa bañ a liggéey mu ko wone décision bu Cour suprême de justice. Waaye Commission nationale électorale moom dafa def liggéeyam ci base bu recommandation politique bu comité ministériel bu Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ku fi ñëwoon pour mën a xoolaat résultat yi. Waaye Comme CEDEAO moom dafa ne ñu def vérification ak consolidation yu données régionales yi xamante ne moom la Commission nationale électorale def ci ndajaam xamante ne def ko woowoon 4 fan ci weer février bu ñu nekk nii. Ci leneen fan, juge consultatif yu Cour suprême de justice ñooñu dañu ne du ñu mun a annuler processus électoral bi lépp comme nu mu ko bëggoon candidature bu Domingos Simões Pereira, ndax amuñu loo xamante ne mun na seede ni pour ñu mun a annuler résultat yu scrutin yu 29 ci weer décembre atum 2019. Nuwa Mankali Bissau, RFM.
No jaajëf ana ñu jeexale wàllu tàggat yaram rek ak football Ligue 2, fukkeelu ko bëccëg bi dinañ ko door ni ki tey jii ci ASER ji mu am ay jongante yu bëree bëri ñu mën ca jàpp rek. Bu 3 waxtu jotee, Amitié FC di daje ak Renaissance. Bu 5 waxtu jotee, Thiès FC ak Guédiawaye Football Club. Dibéer daañu ko wéyal.